Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 13 ci weeru ndeyu koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 15 ci weeru février ci atum 2022. 13 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Talaata ju nekk nag des cay tere rek wattandiku ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma way warali sa yërmande ak way dog yi sa njëggal. Allahumma inni asaluka mujibaati rahmatik wa azaima maxfiratik. Bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: misaalum jullit mi ngi mel ne misaalum yamb. Yamb du lekk lu dul lu baax, te it du yor lu dul lu baax. Xadis bi Ibnu Xabbaan moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: masalul mumini masalu naxlati laa taakulu illa tayiba wala tadacu illa tayiba. Rawaahu Ibnu Xabbaan. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 16 yu toftal 30 saa, tisbaar 1 waxtu wu tegal 48, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 48, timis 7 waxtu wu tegal 13, gee 8 waxtu wu tegal 24. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 31 yu toftal 30 saa, di so 7 waxtu wu tegal 9 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.